Ngalla bu leen bàyyi ba ndox yi taa, parce que bu tawee rek Guinaw Rail dootuñu génn. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi ne, ñu ngi leen di woo pour que ngeen xaar loolu. Tunnel bi kenn mënu koo teree am ndox, tunnel bi, parce que ni ñu ko tabaxee baaxul. Tunnel bi ni ñu ko tabaxee baaxul. Ñu ngi leen di woo ngeen waaw, ngeen gaaw ci. Bis bu tawee Guinaw Rail duñu génn, ñetti sortie moo fi am. Mairie bi ñu ngi leen di interpeller, ngalla bu leen bàyyi ba mu taa ngeen di door a ñëw. Bëgg nañ ngeen jóg ci immédiatement, parce que déjà ñu ngi ci nawet bi. Guinaw Rail ñetti sortie moo fi nekk, ñetti sortie yëpp baaxul. Tunnel bi dina taa par force, tunnel bi ñu def fii, tunnel bu bon bi ñu def fii, billaahi dina taa. Sortie mairie bi li fi am ci ñaareel yëpp, ngir Yàlla bu mu fi am. Apix, sortie Apix bi, ñetti sortie yooyu moom Guinaw Rail te dafay taa. Te nawet mënu ñoo teree génn. Jaajëf. Ngalla ñu ngi leen di woo ci ñetti, waaw, ñetti yoon yooyu ñu ngi leen ciy woo. Yéen waa mairie Guinaw Rail. Bu njëkk ba passage à niveau ba lañ doon jaare. Passage à niveau ba kenn mëntu faa jaar parce que tëj nañ ko. Tunnel bi moo fi nekk, tunnel bi. Te barki alxuraanu karim day taa. Kenn mënul wax ba tunnel bi du am ndox. Sortie mairie bi maanaam sonn nañ ci di fay 100 francs pour ñu ñuy jéggil. Apix, ñetti sortie yooyu la ñu am ci Guinaw Rail, ma waxaat ko. Bëgg nañ ngeen jóg ci balaa muy taa. Voilà.
Ñuy bëggee ñëpp,